Fall moo leen yabal ci xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké Bachir. Ñu ñëw ci dëkk bi nga xam ne moo di Mbul Kayel, fekk ko fi ngir jébbal ko ziar bi nga xam ne moom la ko xalif général des Baye Fall jox, muy lu toll ci 100 million ci suñuy koppar. Mu nekk addiya joo xamante ni dañ ko jox sëriñ bi, doon seenub tàmbali ci liggéey bi nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha bëgg a taxawal ci Touba Mbacké, muy complexe universitaire bi nga xam ne biñ tegee xeer bi yàggul dara. Loolee moom moo waral ki nga xam ne moo di Serigne Fall, moom Serigne Modou Aminta Fall, ànd ak ñi nga xam ne ñoo di njabootu Maam Cheikh Fall gi, ñu ñëw doon indi ziar boobu nga xamante ni mooy ziar waa kër Maam Cheikh Fall ci liggéey bu mag bi nga xamante ni moom la xalif général des Mourides door. Te liggéey bi, ñoom ñi nga xamante ni ñoo di waa kër Maam Cheikh Fall dañ ko fas yéene ànd ak xalif général des Mourides, duñ ci des ginnaaw benn yoon. Taxawaay ba Cheikh Ibrahima Fall amoon ci kër Serigne Touba, ñoom ñi nga xam ne ñoo di ak njabootam, loole lañ am tey jii ci kër gi nga xamante ni moo fi nekkal Serigne Touba.
Gis nañ ko de, gis nañ ko de.
Moo yebal si rakk mi tedd yi ak ànd noonu murid yi, wax ne mi ngi yeesalaat njëbalam ci Cheikh Mountakha Mbacké, yónnee ab siyaare boo xam ni addiya lañ koy tuddee, ndax addiya rek moo am njëriñ ci ab murid. Liggéey bi mu semb liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ko liggéeyal Cheikh Bassirou Mbacké, woote ko bëgg dee muy àllarba 5 fan ci weeru tubaab mbaa 6 du ko weesu. Ba ñëwee wusi woon nañ ci woote ba, waaye da doon waajal lii nag moo waral booba ba ñu wisee indaale wuñu lii. Waaye nee lii moo ko tàmbalee ci daara ja, daara Sëñ Tuubaa ñu bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, nee na mooy tàmbalee lii te ànd ko moom nag. Nuy ñaan nag mu àgg ak jàmm te mu àggale ko jàmm, te woote ko ñu ubbiwaat ko, yeesal ko, daloo ko, mu tàmbale yeneen te yëpp àgg. Ah, bu la fi kenn woote di ko àggale, àggale lépp. Waaw, suñ sàmbar mën na ko te moo koy def, kon noo ngi koy ñaan mu yàggale fi te wéral la, ba loo fi naanal Sëñ Tuubaa nga àggale ko. Bu la kenn àggaleel dara, àggale lépp. Njabootu Seex Faal gi fi teew, ñu ngi ànd ak seen jëwriñ ja, yeesal seen njëbbal ak seen taalibe bi, di fas yéene fetli seen laxasaay, fas yéene ànd yow ci liggéey Sëñ Tuubaa bii, fas yéene nga dimbali ba jekku seen ndigal yi te di waaye koo jëfee. Loo bëgg rek loola seenu bëgg, fas yéene ne ci leneen lañ tax duñ ci ne, waaye li nga bëgg daal dimbali la ba jekku ko te man ko. Adda ji ne mi ngi nii, 100 junni, 100 million moo nekk fii, mooy kayit wii. Ana walis wa?
Ak walis wi.
Walis moo def kaamil.
Walis moo def kaamil.
Ak mbàjj ma.
Ak mbàjj ma.
Waaw. Mi ngi koy jébale te yeesalaat ak jébalam ak murid yëpp, te sàkku ndimbal bu baax a baax a baax. Ndimbal rek am solo. Nu mu dimbalee tey, dimbal fan jëm, te ni yeex a dem fan jëm nag. Yàgg fi loolu ba mën laa liggéeyal rek. Waaye noo ngi la ñaan daal nga dimbal daal ba liñ bëgg daal na nga ko bëgg mu yàgg fi te wér. Sëñ bi daal loolu bëgg, daa bëgg nga yàgg fi te wér. Soo ko bëggee nag maam, bëgg ko rek.
Am naa mbégte moo xam ne tey jii musuma koo am.
Sëriñ bi mu ne.
Duutuma am mu kawe.
Si.
Fii ba fan tax a jóg.
Tabarkalla. Sëñ Fallou. Sëñ bi daa wax ne ginnaaw bu mu delloo nuyoo bi noppi, mi ngi xamle ne tey jii am na mbégte moo xam ne mësu koo am, te jàpp na ne dootu ko amati, te mbir mbégg mu ko ëpp moo ëpp mu gën a kawe mbégte. Nee na fii ba àjjana.
Am mbégte moo kawe.
Nee na dootu am mbégte mu kawe mbégtem tey mi fii ba àjjana, fii ba àjjana, waaw.
Sama xel tey jii tam ci jataay bii tey jii.
Nee na tey jii ci jataay bii.
Ci la sama xel door a dale ne.
Ci la xelam door a dale ne.
Sëriñ bi nangul na ma sama njébbal.
Sëriñ bi nangul na ko ak njébbalam.
Loolu yaar yooyu rek laa fi moo fi nekk.
Ne te na yaar yooyu rek fi nekk nag, waaw.
Di bëggee ñoom ñii faw nag.
Nee na di leen bëggee nag yéen ñii faw.
Ba foofee ci kanam borom liggéey.
Ba foofee ci kanam borom liggéey ba.
Fas yéene koo ànd ak yéen ba faw.
Fas ko yéene ànd ak yéen ba faw.
Di leen feddalee sama laxasaay.
Di leen fetlee ak laxasaayam.
Fas yéene koo ànd ak yéen rek.
Fas ko yéene ànd ak yéen rek.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Li ne mënu ma ko wax ci sama làmmiñ.
Nee li ci des ci xolam mënu ko wax ci làmmiñam. Loolu doy na sëkk, doy na sëkk. Sëñ Fall day wax ne ñii fi teew ak ñi teewut ñëpp, jenn yitte la ñu am, mooy aju faju, mooy yàgg fi ba mën a liggéeyal sëriñ bi rek. Sëriñ bi nee na yàlla na ngeen ko am ci barke sëriñ bi, na ngeen ko bëggee. Nee na dolli ko ci sax lu kawe seen jot. Jërë ngeen jëf.
Moom de ni ñu koy waxee rek Mbàkke, ne dara du fa nekk, lu fa nekk ñu andi ko. Waaye bëkk démb di lañ ñëwee nii bi ñu jógee ci gàmmu ga, la jóge woon ci gàmmu gi, nii lañ ko àndee woon ci kër sëñ Touba ga ba ma jébbale seen liggéey bi, nii laa la ko waxee woon ne la fa jóge woon ci gàmmu gi lépp lañ andi léegi, te nii lañ ko àndee woon andi ko. Waaw, nee na la ngeen andi woon ci gàmmu gi ba tey ñu ngi ci te jeexagut. Loolu jomb na ma, jomb na ma, ëpp na ma.
Mën ngeen a abonné ci sunu chaîne YouTube Académie Minane TV, wala ngeen télécharger sunu application ci Play Store Académie Minane, wala ngeen visiter sunu site internet www.academieminane.net.
لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة. لي سكينة بكل الجنة من داري من يعطى المنة.